ETDR Events présente. Mbokki Sénégal, déglu leen, bés bi bés bu mag la ci wàllu lamb, le dimanche 9 juin 2024 ci Arène nationale. Deuxième édition drapeau des Faramareen, monsieur le ministre Omaro Gueye, porte-parole du président Wally Ballago Seck. Modja bu Yoof, ndaanaan bi, champion bi, moo fa war a jàkkaarloo ak doomu Rëbës bi, Double Moteur. Cey boobu combat mbokk, soq bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Bouba Tek Choc ak Eumeu Junior. Boy Pire jàkkaarloo fa ak Mama Lamine numéro 2. Entrée supporter bi ñu ne 3000 francs, amateur bi 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Ànd ci ak ETDR Events. Te Yàlla suñu borom, xale yi rek ñoo mën làmb nag.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Tey nag ñoo ngi fii ci arène nationale ci journée Fouta Production. Nii may waxee yow, combat Boucher ak Caatu Ndakaaru jàll na, jeexe ci 5 avertissement. Man ak làmbaloog nag dinañ ci taxaw ñu waxtaan ci. Caatu Daawda Fall tuus na ba pare, Papa Ndoye tuus na ba pare, dinañ waxtaan ci loolu. Yaakaar naa mooy tënk waxtaan bi. Ñu ngi leen di nuyu rek, di leen wax ne leen abonné leen ci Gaston Production, ñu ànd ak yéen liggéey bi. Incha allahu rabbi, man ak Leuz Lamb ñoo koy ànd. Di nuyu gaa yëpp, mboolem ku ci abonné rek ñu ngi lay bëggee bu baax. Leuz, maa lay ziar.
Waaw Modou, maa ngi lay fay, di ziar ñëpp, di masawu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku si ñoom ñaan, di ñaanal diaspora bi bu baax, di gërëm sëñ Fallou Seck borom tapisserie Touba Xayra. Waaw, di gërëm borom géej gi. Waaw, di gërëm góor gi si ruq bi. Waaw, nam naa ko, ziar naa ko, day waaj a julli si sax, mais Yàlla na ko Yàlla dimbali, defal ko xéewal ba mu mën a ñëwaat si njabootam si barke yonante bi. Waaw, di nuyu Saliou Ndiir borom Pàkku Lambaay, sama waa ji, hop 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 hop, mujjee ñëw njëkkër siiw. Waaw, mais mu la mën a demee, Saliou la tudd rek, borom baax la. Waaw, ñu développé mu dem.
Macha allah, noonu la demee. Gars yi ñu ngi leen di béggee. Aliou borom Ramdan Couture, sama waa ji, nee naa la saabu rafetee yow la. Maa ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax a baax, mbokkam yaam Sa Thiès ak Balla Gaye Galso 94 borom Siin, maa ngi lay béggee di la wax ne la le grand borom mafia bu dëgër bi, namm naa la. Nijaay Moustapha Ndiaye, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Comme ni nga ko waxee, Saliou Ndiir ñu ngi koy béggee bu baax, borom Paku Lambaay, borom Touba, borom ceeb ak la ko wër, ñu ngi lay béggee. Waaye suma waa ji Tafatin bu Kër Ndiaye loo, kontaan naa ci yow. Waaye góor yombul tisi maam góor, war nga faa dem.
Waaw, sama waa ji taalibe Seex.
Taalibe sëñ Babacar bi, maa ngi lay béggee bu baax a baax.
Waaw, kenn
Assane Fall Global Textile, gis naa wàccaay bi, gis naa taxawaay bi. Di leen wax ne leen gars yi dem leen ca Parcelles Assainies unité 12, tisi boo bëgg am na fa ak Assane Fall Global Textile, mu nekk nit ku baax, place bu disponible. Boucher ni mu bëree, lan nga ciy wax?
Modou, balaa loolu damay wax góor yombul tiise quoi.
Maam góor?
Waaw, boo si waxee waxuma si rek, kon man du ma gor quoi. Góor yombul tiise bi ma police bi jàppee ma génn, li ma njëkk a sol góor yombul tiise moo ma ko jox. Ne ma bul demati di sol te ni del ñëw si place bi. Te taalibe sëñ Babacar Sy da lay defal ba pare te du bëgg nga wax. Mais góor tabaski ren gisuma la pour lan?
Man de gis naa ko de.
Man gisaguma ko. Non, góor moom xam na, man xam naa man góor.
Kon di nga ko gis.
Waaw, bu ko waxee rek dama koy gis.
Boucher Ketchup.
Mais tey Boucher def na loo xamante ni non, man rafetlu wu ma ko. Non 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 non, xoolal, yaa xool mango yëpp ba ne maa bëgg papaay, boo koy màcc kenn waru laa téye. Waaw, pom du new waay, ñëwal rek ma tere sa ko.
Yaa xool, yaa xool lan?
Man la commissaire, yaa dem si tool yi xool mango yëpp ni bii laay jël. War nga kaa mën a xam noo koy doose. Waxal avec manière, parce que mango bi kon miin nga ko.
Waaw,
Boucher Ketchup dañoo ñëw signature, waa ji ne kii ngeen ma waxoon ak kii du benn, bëréewuma ak kii. Boucher Ketchup ñëw ne nii, gaa yi xam ne waaw, gaa yi xam ne Boucher Ketchup ak waa ji dinañ neexoo.
koo ko delloo avance, Boucher jël avance.
Boucher Ketchup nii mu fekkee ne moom lay jëlee avance, jox leen ma avance Bombardier. Ah waaw, lii yombul, waxa rek lii yombul. Di bëre ba mu neex la, génn affaire yi, wër ba dugg si versaire yi, génnaat mel ne ku la neex di génn saako yi, doo wane sa ngor sax.
Dem ci saako
Boo daanoo daanu, ku ne xam ne Boucher Ketchup lii mu si am kenn foo ko, te mën na si am lu ne, Yàlla mooy maye. Dama koy daan avec la manière, te Boucher Ketchup mën na kaa war a mën a daan, parce que kii ndekete bu sëggee du jóg,
rëppuloo na ko trois appuis de. Mais Caatu Ndakaaru
bu sëggee du jóg. Kii Boucher Ketchup benn weñ la ko weñ mu wàcc, doo ko topp action, mais nga wàcc du daw nii mel ne yaa daan te daanoo, nga ñëwaat mu noppalu, ñi woo taxaw di daw di génn saako yi géej way loola fa am. Hop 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 hop, Boucher Ketchup xoolal, da ngay mën a bëree bëree normal, munoo bëree bëree normal nga xam ne yow da nga am loo bokk, am foo xamante ni boo fa bokkee ay bañkat a fa nee. Boo doon jaay sa ngor, jaayal sa ngor si biir, même bu la arbitre bi xeexee, jaayal sa ngor, boo paree ñu lijjanti ko. Ñaata mbër ko fi def te ñaata mbër ko gën a sonn, mais moom xoolal li muy lekk, spécial la lekk. Spécial bi waroon na mën a gën a neexe nii lu dul nii, mais tey jii nit mën na see yëpp parce que mi ngi si biir géew bi di sànni loxo arbitre bi. Pourquoi?
Du yoon.
Waaye loolu du dëgg, du yoon.
Ko war a respecté.
Waaw kay bàyyi.
Mais CNG bi aussi tamit ban dogal lañ ci mën a jël? Parce que gis nañ ne Boucher école de lutte Mor Fadam la ne, te gisuñu ko mu am coach. Te école de lutte Mor Fadam ñoom père Ngaylum ñi ngi fa, père Mao ñi ngi fa, principal mooy président bi. Mais faaw ñu def ci taxaw seetlu aussi tamit action am, arbitre ne kaay leen bëriwaat, mu daw génn, ñu koy woo mu bañ.
Sénégal boo fi dawalee oto bu fi bokkul, douanier yee koy seppi ne la oto bi nan la duggee. Tey jii CNG ñoom ñoo war a xool Boucher Ketchup nan lay amee combat. Contrôle bi mu war a mat. Boucher Ketchup xam lan mooy CNG, xam lan mooy règlement bi. Lii mu def beneen booy mën na kaa gis si moom def ko. Tey jii moom rek la koy def mu jik ko. Àdduna bu la joxee cër, xamal ne dañ laa jox cër.
Non, règlement nag c'est le règlement, waru koo def mu jikko.
Rek tey jii xoolal def na ko, policiers yi bàyyi ko. Parce que policiers yi tamit maa ngi leen si félicité, parce que CNG xam na ko ba pare, moom leader la. Boo ko fi jàppoon day yàq combat bi. Mais gis nga ni ko policiers yi bàyyee mu def lu ko neex, moom moo ko war a yee ba xam ne moom du lépp ñëpp lañ koy may. Waaw, moom daa am lu mu doon. Buy bëree day assommé ay waawam. Mais xaas mi na lay nga dem taxaw fële daw wër stade bi ba mu neex la. Yow victoire boo xamante ne stade bi d'accord boo ko jëlee lu mu lay jariñ? Te Boucher Ketchup mënoon na see am lu ne. Tey bu daanoon waa ji koo koy bañal? Ah, tey mën naa dem yàlla may ko victoire, mais yàlla nag kenn du ko ja bëgg ba pare te doo ko wóolu, doo ko wóolu taxaw. Loolu mooy fula. Mais nekk fi di jël sunu avance yi di ndambelu géew bi, loolu sant ñu la ko tey, sant ñu la ko bu ëllëgee. Yaag CNG nag, yaag CNG la. Mais ñun ak Guédiawaye ak drapeau Guédiawaye dee ko respecté, di ko teg ci temps bi mooy yoon. Parce que booy kenn fowul. Làmb ji ba mu xewee ba léegi Pikine ak Caaroy ak fépp a yem, kenn nekku si lii ngay nekke te du yoon.
Mais est-ce que ñëwutoon pour sauver làmb ji? Parce que gis na ne waa ji amul adversaire devant le public, ñëpp di ko wax, mu ñëw bëgg a sauver làmb Fuuta.
Xoolal, bu dee nii la koy sauver du neex. Modou, nañ waxante li fi ne cër mooy nit. Ñun dañuy defar, nekk ñuy yàq. Rond boobu boo fa duggee da ngaa war a def règlement. Tey Boucher dama kaa respecté, Boucher si man la bokk. Mais tey ji dañ koy wax li ko xamante ne mooy yoon. Xoolal Modou, bu ñëwaatoon bëre ñu daan ko, loo koy wax? Doo ko wax dara parce que daanoon na. Waaw, mën ngaa bind sa recours amaat ko combat. Booy bee romb sànq ba nga naa ma jox nañ ko victoire am, du daa bind recours. Moom lu ko tey mu daanuwaat bind recours comme règlement booy, mais génn stade bi di daw fu mu am.
Ok, am na solo. Thiatou Daouda Fall, Coly Faye, ñu jeexal. Ñoom ñaar ñëpp tuus nañ, gis nga leen ñoom ñaar, macha Allah.
Loolu dama siy wax après ñu ñëw décortiquer ko. Nee naa la Thiatou Daouda Fall.
Ñam rek nga ci def.
Waaw, ñam rek. Jege bëri moo ko arrangé, mais bis jege ko fatt gauche lii droite, bu droite bi jógee nga jàpp ko bëri. Thiatou Daouda Fall xeex bi mu bu ko commencé bu mu ko njëkk a bëri moom Thiatou Daouda Fall. Mais lu muy wax ba riposté ni comme ni mu doon wonee ñeme, bu ko wonee si booy bi bu dul kaaw lu ma la waxati si làmbul ko gëm. Maa la wax loolu.
Cey lees la.
Non, pom du new. Kenn ku ne boo ko waxul ngorob, billaahi bu làmp yi tàkkee nga rus. Maa la wax loolu. Te Pam Ndoye ku ko xam-xam ne bu tojee nen day ñëw, te moo gën a sàcc luur, moo gën a ëpp doole. Booy bi lay may chance, booy bu ñuy may chance da ngay xam ne ñuy sangoo si chance bi. Da ngay bës doos bu attan yow nga dugg, mais bis boo fi bësee doos buy baax boo duggee sa yaram ñor. Maa la wax loolu.
Loolu ñam la woon rek. Gars yi xaar la ñu léegi làmb ji jeex ci diggante Thiatou Daouda Fall ak Coly Faye, ñu ñëwaat toj làmb ji.
Te ngeen xool nag bu Thiatou Daouda Fall bëree intérêt ngeen xool bu xeexee bu Pam Ndoye xeexee ngeen xool intérêt bi, après ngeen ñëw ñu tojaat ko.
Ci kanam tuuti ñoo ngi ñëw.
Commandant fi nekk ak commissaire.
Jaajëf.
ETDR Events présente. Mbokki Sénégal, déglu leen bés bi, bés bu mag la ci wàllu lamb, le dimanche 9 juin 2024 ci arène nationale. Deuxième édition drapeau des Faramareen, monsieur le ministre Omaro Gueye, porte-parole du président Wally Ballago Seck. Modja bu Yoof, ndaanaan bi, champion bi, moo fa war a jàkkaarloo ak doomu Rëbës bi Double Moteur. Cey boobu combat mbokk. Soq bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Bouba Tek Choc ak Eumeu Junior. Boy Pire jàkkaarloo fa ak Mama Lamine numéro 2. Entrée supporter bi ñu ne 3000 francs, amateur bi 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Ànd ci ak ETDR Events. Ci yàlla suñu borom, xale yi rek ñoo mën làmb nag.